بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. Ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di del si suñu ñeenteelu jataay si lël bi nga xam ne dañ si jàngat ay àtte yu aju si wàlla alxaydu wa axkaamuhu, muy mbërëg ak ay àtteem. Defe naa tey si wàlla xayd bi, tey la ñuy tënk derrière leçon bi, doora dugg si beneen tomb bi incha allah suba incha allah. Jotaay bi weesu ñu ngi doon jàngat lu jëm si ad-dawaabit ash-shar'iyya fi baabil xayd, muy ay norme si buntu règle. Tuddoon nañ si ñaata norme, ñaata tënk? Ku may fàttali? Ah, juróom-ñeent. Ban mooy bu njëkk bi, soxna yi? Première norme si buntu xayd. Waaw, kon première norme mooy lii di règle couleur bu ñuul la am. Ñaareel bi, ñaareel norme bi mooy lépp luy, waaw, ah waaw, wala kedrot, waaw, maa yàq wax ko si wolof, dañuy tënk quoi. Ma ne dama def bëgg a def benn laltaay dugg si leçon bi. Deuxième, ñaareel tënk bi mooy lépp luy génn si bututu njurukaayu ku jigéen, li si cosaan xayd la, ba ñu gis beneen firnde buy wane lii du xayd. Kon waaleykum salaam. Comprendre nañ lool. Règle générale bi mooy lépp luy génn si bututu njurukaayu ku jigéen gi dañ koy considérer xayd, atte xayd lañ koy njëkk jox, ba ñu gisaat leneen luy wane ne lii du xayd, boobaa duñ ko jox atte xayd. Leer na. Ñetteel tënk bi mooy lii di xayd au minimum bi, maanaam tuutiwaay bi, mënuñu wax ne lii mooy tuutiwaay bi, bariwaay bi it mënuñu ko tënk ci dara, comme parce que jigéen yi gis xayd bar dañu wuute, kii ni mu koy gisee ak kii ni mu koy gisee dafa wuute. Kii buy ñëw lu bari lay ñëw, kii buy ñëw lu néew lay ñëw. Kon mënoo ko tënk, waaye boobaa bariwaay beeg néewaay bi day dellu ci aada, aada jigéen bu nekk ak aada environnement bi ku jigéen kooku bëgg a attewoo atte bi fi muy dund. Quatrième bi mooy li ëpp ci jigéen ñi 6 jours la ñuy gis règle wala 7 jours. Jour nag buñ ko waxee day ëmb bëccëg yi ak guddi yi ci weeru weer bi. Kon am na jigéen boo xam ne 6 fan lay gis règle, sept ñaata fan? Ah, 23. Am na koo xam ne déedéet.
Ki set 6 jours, maanaam ki gis règle 6 jours, ñaata jour lay set? Waaw, ki nga xam ne moomee setam 7 jours la semaine, moom ñaata jour lay set? 23. Cinquième règle bi mooy lii di règle muy mbërëg, kenn du ko tënk ci âge. Kenn wax ku am âge bi li nga gis règle la wala du règle. Kenn du wax it ku dem ba am nangami at doo gisati règle, parce que mën nga wax doo gisati règle, mu am jigéen bu gis règle. Boobaa su fekkee définition bi ñu joxe woon ci wàll règle loolu la gis, boobaa règle lay doon. Mais am na âge yoo xam ne jigéen bu fa tollee du gisati règle. Juróom-benneel règle bi mooy jigéen bu wann lor, jigéen bu ëmb, su fekkee dafa gis deret bi nga xam ne moom la kii gis règle gis mu mel noonu, am xet, dijj, génn période bi mu war a génnee, dañ koy considérer règle. Waxoon naa démb borom xam ne dañu wuute ndax jigéen bu gisee règle, maanaam bu ëmbee dina gis règle wala du gis règle. Ñaari wax moo si am si borom xam mi. Maanaam bu njëkk borom xam yëpp nee nañ jigéen su demee ba war a gis règle, bututu njurukaay bi dafay ubbeeku di xaar ndoxu góor ñëw ànd ak moom ngir doom formé wu. Su fekkee ndox boobu ñëwul, boobaa ndoxu maanaam nenu ku jigéen ki day mujj dem nekk règle, te mujj nekk deret génn. Kon mën nañ tënk foofu ñu ne lii di ëmb wala règle ëmb bu fomm la, maanaam ëmb moo waroon ñëw mais ëmb boobu daa raté, léegi mu dem. Loolu moo tax foofu yenn borom xam ne ñu ne ñi wax ne du règle, ñoom ñu ne comme daf bututu njurukaay bi daa tijjee ko di xaar ndoxu ku góor, su ñëwee boobaa doom mooy sosu. Kon foofu jigéen mënatul gis lii di règle. Beneen deret bu ñëw dañuy jàpp ne deret boobu deret bu yàqu la rek, wala jigéen buy sañe xaw ma nañ koy wax, boobaa kooku day dem faju, mais duñ ko considérer règle. Ñeneen ñu ne déedéet, même bu loolu di am du dal jigéen yépp, waaye jigéen bu mu dal mu mel ni comme règle ñuul, boobaa dañuy jàpp ne kii ku gis règle. Ñu mel ni ngir Imam Malik ñoom dañuy gis ne jigéen bu gisee règle bu ëmbee mën na gis règle, donte du jigéen yépp. Am na jigéen yoo xam ne bu ñu ëmbee rek du ñu gisati règle. Am na ñoo xam ne aussi mën nañ ëmb di gis ay traces. Juróom-ñaareel bi mooy jigéen bi nga xam ne dafa aji wala moo am umra ji te jotul def tawaaf bi war si aj wala tawaaf bi war si umra bi nekk ponk, su demee ba toll si nécessité may nañ ko mu wër kaaba ba si kaw nag mu jaar fi ñu waxoon démb. Juróom-ñetteel bi, jigéen bu am borom kër mu gis règle, l'islam araamal na mook borom këram ñu am rapport sexuel, mooy ñu jàpp Ñu jote ci lal, waaye dina dagan mu jonjuwanteeg jëkkëram. Loolu mooy mubashara. Mubashara bi dina dagan. Bu mujj bi mooy jigéen su demee ba gis règle, ba règle bi jeex dagg, li ko war mooy mu sangu. Sangu boobu nag du condition mu ne du woor. Am na koo xam ne dafa biddant ci bëccëgu weeru koor, su biddantee donte sanguwul sax day woor, su paree mu dem sangu ji. Léegi leçon tey bi day ñëw ci beneen tomb. Daanaka tomb bi leeral nañ ko ci biir cours yi weesu, muy anwaau dimaai alxaarijati min arrahim, xeetu deret yi nga xam ne mooy génn ci bututu njurukaayu ku jigéen bi. Anwaau façon mooy xeet, addimaai deret, alxaarijati yi génn, min arrahimi ci bututu njurukaayu ku jigéen bi. Nee na ittafaqa almuslimuuna, Ibnu Rushd nee na boroom xam-xam yi dëppoo nañ ala anna dimaa allati, deret yi nga xam ne taxruju day génn, min arrahimi ci bututu njurukaayu ku jigéen ki, salaasatun, ñetti xeetu deret la. Nee na boroom xam-xam yi, fuqaha yi, ñoom ñépp dëppoo nañ ne xeetu deret yi génn ci jigéen ñett la. Benn bi mooy damu xaydin, mooy deretu mbërëg, muy règle. Wa huwa, deret boobu mooy bi nga xam ne alxaariju buy génn ala jihati sixa, buy wane ku jigéen ki ku wër la, feebar dalu ko, amul lenn lu ko dal, lu wër la. Maanaam si ki muy génn ku wër lay doon. Loolu moo tax ñu tuddee ko deretu naturel. Feebar taxul mu génn. Jigéen buy door a am borom kër ñu jotee, deret boobu di génn du règle, loolu taxul mu génn. Jigéen bu gaañu taxul loolu génn. Waaye li ko génnee mooy dafa war a génn si ku jigéen. Loolu moo tax mu ne ala jiha sixa, dafa génn ànd ak ku jigéen ki ku wër la, waaye naturellement la génn. An Fatimata binti Abi Xubayshin radiyallahu anha annaha kaanat tustahaadu. Fatima bint Abi Xubaysh moom nekkoon na jigéen boo xam ne dafa gis deret bu bari. Deret bi tustahaad moom mooy ku amoon deretu jorgel, mooy deret boo xam ne toujours day génn, day takkook ak jigéen bi. Léegi deret boobu bi muy génn, moom moo dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan lay def. Fa qaala laha annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wa salaam tontu ko ne ko: ida kaana damul xaydi, su fekkee deretu mbërëg la, fa innahu deret la, fa innahu luy mbir ba mbir, damun deret la, aswadu bu ñuul, yurafu bu jigéen yi xam. Kon yonent bi salaa sallam fii daf ñu définiral lan mooy régal. Mu ne régal deret bu ñuul la. Fa innahu damun yurafu, deret bu ñuul la. Waaye borom xam ne am na beneen jàng bu ñuy jàngee moo bi mooy lan? Fa innahu damun yurifu. Suñ ko jàngee yurifu, lu muy firi? Deret bu am xet la. Waaw, bu nekkee yurifu lañ ko jàngee. Xadis bi nee na rawahu Abu Daawud. Abu Daawud moo ko génne si ban numéro? 300 waa 261.
Wan Nasaa'i aussi génnee na ko si as-Sunan, si ban numéro? 360. Wa hassanahu al Albani, Cheikh al Albani wëral na xadis bi fi Mishkaati al Masabih, si ban tom? Déedéet, tome 1, page 122. Cheikh al Albani aussi wëral na ko si wa Samarul Mustatab, moom it benn téere la, si ban tome? Page 35. Mu wëral koy si beneen livre am bu tudd Saxiixul Jaami. Saxiixul Jaami ban page? Waaw, kon xadis bi xadis bu wër la. Kon premier xeetu deret bi mooy damu xayd, mooy deretu mbërëg. Suy génn day wane ki mu génn si moom ku wër la, feebaru. Ñaareel bi mooy wa damu istixaadatin, bokk na si xeetu deret yi génn si bututu njurukaayu ku jigéen ki, mooy deretu jorgel. Wa huwa, deret boobu, alxaariju, day génn ala jihatil marad. Suy génn day wane ki mu génn si moom dafa feebar, dafa tawat. Wa annahu gayru damil xaydi, damu istixaada bokkul ak damul xayd, bokkuñu àtte. Bi feebar moo koy génne. Feebar bi mën na nekk benn sidit bu tudd azil. Azil la borom sidit boobu bu amee problème day waral ku jigéen ki deret bi toujours mu ànd ak moom. Kon mën na dem mu faju ji. Wala léeg-léeg mu nekk raw rakdatun min rakdati sheytaan. Léeg-léeg seytaane mooy këdd ku jigéen ki, deret bi di ànd ak moom. Seytaane mën na yëngal bututu njurukaayu ku jigéen ki, surtout bu nekkee jigéen bu sàggan jëm si azkar yi, du ko sàmmwante. Même boo gisee xayde sax da nga war a di tudd Yàlla, azkar yi moom da nga koy taqoo. Xayde terewul azkar yi. Booy tëddi, azkar yi nga doon def di nga ko def, jàpp sax di nga ko def booy tëddi, même boo gisee règle. Jàpp boobu nekkul ngir julli, mais ngir aar sa bopp, wala au minimum nga tiim, au minimum nga tiim. Su fekkee amoo temps pour jàpp, da ngay tiim. Mu ngi mel ni ji góor bu am ak soxnam rapport sexuel, li gën mu jóg sangu ji. Su fekkee amul temps pour sangu, na tiim. Waaw, loolu noonu la li loolu la xadis yi loolu la jàngale, au minimum mu tiim. Tiim nag mën na nekk si bopp lal bi nga laa sëli rek tiim, wax soxna si tiimal yow it, wala ngeen dem sangu. Nga dem sangu moo gën, mais am na koo xam ne moom day wax non, damay xaar ba ma yeewu ma door a sangu. Mais foofu balaa ngay nelaw tiimal, yéen ñaar ñëpp tiim la. Yooyu ku jàng adabu zifaaf, mooy teggin ni ñuy céetale bu Cheikhul Albani, xadis yooyu da koy leeral foofu. Kon fii jigéen bi nga xam ne dafa gis deretu jorgeel, loolu day wane ne moom dafa tawat, kon mën na dem faji xeetu deret boobu. Waaye deret boobu it, wa annahu gayru damil xayd, moog règle bokkuñu. Kon léegi déggu leen lan mooy différence règle, mooy damu xayd ak damu istixaada. Différent kon mën nañ waa lii différent bu njëkk.
Su fekkee deretu règle la, du law. Su fekkente ni istixaada la, day law, du arrêté.
Lan mooy law?
Deret bi.
Waaw.
Du arrêté, dafay jóg.
Waa kañ bale mën na arrêté jeex bu ay fanam jeexe, mais bi mën na continuer ngir ne feebar la, Fekk fajuñu ko, mën na continuer. Ñaareel bi leen wutale, waaw.
Problème bi règle damul xayma.
Ah.
Damul xayma day fekk ku wér.
Ah, damul xayda jigéen bu muy dal ku wër la, damu istixaada ku feebar. Feebar bi mooy boppam mooy métti, déedéet. Waaw, balaa ñuy jàppee feebar boobu. Waaw, beneen bi si leen di wutale, ah, si couleur. Damul xayda couleur bi day ñuul, damu istixaada day nekk xumra, day xonq. Waaw, ba léegi li leen séparé?
Bu fekkee deretu règle la, dafay tar.
Day dijji tal, waaw.
Su fekkee beneen moom du dijj.
Day ritax, waaw. Ba léegi si leen wutale?
Damul xayma day am xet.
Damul xayda day am xet, damu istixaada du am xet. Ba léegi lu leen wutale?
Damul xayma sobe la, alors que damul istixaada.
Ah, damul xayd sobe la, damu istixaada du sobe. Waaw, ba léegi lu leen wutale si ate yi? Ah, damul xayd daf lay teree julli, damul istixaada du la teree julli, waaye nag da ngay jàpp wala nga sangu, yaa xam. Waaw, ak ban ak a bari li leen wutal? Ah, waaw, da lay tere rapport dama xayd, dama istixaada du ko tere. Bul wax man du ko tere su fekkee seexluwu ko. Ah, waaw.
Damul istixaada si sidit lay.
Waaw, dama istixaada léeg-léeg problème sidit la. Loolu it ko bu boobaa kon ku jigéen ki day dem mu faju ji. Si ñan lay dem? Njabarkat yi? Déedéet. Waaw, pour loolu it ñu leeral si kan lay dem, sage-femme wala? Waaw, macha allah, macha allah. Baye waroon naa la may tàngal de. Waaw, ak lan? Dama bëgg ngeen wax tey moom balaa ñuy ñëw si yu aram ba pare yéen ngeen tontu ko ma xam. Waaw.
Damul xayma doo wër kaaba.
Ah.
Doo wër kaaba.
Damul xaydi day tere wër kaaba ba, waaw.
Damul istixaada du njaalo.
Dama istixaada terew ko, waaw.
Su fekkee deretu règle la, day metti biir wala muy metti sa awra. Su fekkee beneen bi moom mën nga ko bañ.
Waaw, mais léeg-léeg aussi nit mën na, jigéen mën na gis règle fekk biiram du métti, wala day fekk mu miin ko gis ko. Waaw, yooyu yëpp mën na nekk. Mais nag léeg-léeg aussi ki am istixaada moom it mën na am loolu mu gêné ko, ah, parce que toujours léegi taxoog moom ba ay soxna di ñëw si yonent bi salaa salaam di ko wax ñoom dañuy gis lii. Léegi si soxna yi jamono saxaabiyaat yi, yan jigéen ñoo gënoon fës ñuy gis damu istixaada? Xam ne ay noon dangay def ay généralière. Ku may tuddal ñaari jigéen yoo xam ne si saxaabiyaat yi xamee woon nañ leen damu istixaada? Waaw, Fatima bintu Abi Xubaysh. Bàyyil keneen wax, kooku leer na. Ak kan? Noo bëgg ngeen di maîtriser sa turu saxaabiyaat. Waaw, Hamnata bintu Jahsh radiyallahu anhunna ajmain. Kon yooyu doy na, macha allah. Yéen kon yéen a ngi mutaabaa, c'est bon. Lii nag boo ko laajoon ustaas yu bëri, ustaas laa waat yu bëri dañu am problème pour détailler.
Macha Allah. Kon damu istixaada wa huwa alxaariju ala jihati almarad, day génn wane ne jàngoro si ki mu génn dafa feebar. Wa annahu gayru damil xaydi, bokkul ak deretu règle. Li leen wuutale tudd nañ ko léegi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ngir wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon kan Fatima bint Abi Xubays, bi muy eggali xadis bi da ko ne innama dhalika irqun, deret boobu sidit la. Irq mooy sidit wala feebar la, bàyyi ko sidit bu ñu tuddee azil. Waaye deret boobu walaysa bil xayda, du régal, du mbërëg, moog régal bokkuñu. Xadis boobu rawahul Buxaari si ban numéro? Wa Muslim ban numéro moom it? Waaw. Nee na ñetteelu xeetu deret buy génn si bututu njurukaayu ku jigéen mooy damu nifaasin, deretu gësin. Nee na wa huwa mooy deret bi nga xam ne alxaari yu day génn ma al waladi, ànd ak doom, ànd ak doom. Jigéen buy am doom deret day génn ak moom, deret boobu di génn ci sharia mu ngi tudd damu nifas. Damu nifas, damu nifas moom it lu ko wuuteleeg xayd wala istixaada. Déglu leen. Waaw. Damu xayd, waaw, moom daa am période bu muy génn. Waaw, bu demee damu istixaada, kii damu nifas, moom am doom moo ko imma mu jiitu am doom bi wala mu ànd ak doom ji. Moo tax mu ne maa avec doom, mooy deret bu ànd ak doom buy juddu, moom la ñu tuddee damu nifas. Kon léegi xayda si wàlla àtte moog nifas ñoo bokk àtte, ñoo bokk àtte. Waaye am na lu leen wuutale, yooyu wuutale leen bokk na si bi suñu mbokk mi wax ak lan lu leen wuutale it. Seen àtte yëpp si côté charia ñoo bokk benn àtte. Am na lu leen wuutale it.
Dami nifaas ci 2 weer lay duré.
Waa damu nifas boo xoolee ñoom ñaar moo xayda si wàll diire bi, damu nifas lu gën a bari moom mooy gën a yàgg, damu xayda mooy gën a néew. Waaye si wàll maanaam yàggaay bi si côté charia bi, mu nekkee damu xayda ku jigéen ki su arrêté rek jaamu Yàlla da koy war. Bu nekkee si wàlla nifas, borom xamam yi nee nañ su setee rek boobaa jaamu Yàlla da koy war, donte jour bi mu amee doom. Ñu wuute si wàll yàggaay bi. Su nekkee jumhurul fuqaha, li ëpp si fuqaha yi, ñoom dañu ne yàggaay bi lu mu yàgg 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 40 jours la. Bu nekkee ngir imam Malik, ñoom dañu ne yàggaay bi 60 jours la. Waaye loolu mooy mu bañ a set, mais bu setee même bu amul 40 jours wala 60 jours, boobaa jaamu Yàlla da koy war, jaamu Yàlla da koy war.
Kon nee na wa damu nifaas huwa alxaariju ma al walad, mooy deret buy génn ànd ak doom ji. Loolu nee na nanga ko xool, undur bidayat al mujtahid li Ibnu Rushd, Ibnu Rushd tome 1 page lan 44. Ba léegi nee na alwaanu damil xayd, alwaan mooy ay couleur, damil xaydi deretu gësin. Nee na yushtaratu fi damil xaydi an yakuna ala lawnin min alwaani dami, masal si suufa, min alwaani dami du dama, min alwaani dami al atiya. Yushtaratu mooy sartal nañ, sart mooy condition, sartal nañ fi damil xaydi si deretu règle an yakuna deret bi nekk ala lawnin si couleur min alwaani si ay couleur addami deret al atiyati yi ñëw. Bu njëkk bi mooy assawaat, mooy ñuul. Bokk na si condition règle bu njëkk bi mooy mu nekk deret bu ñuul. Li xadiisi Fatimata binti Abi Xubaysh radiyallahu anha, ngir xadiisu Fatima binti Abi Xubaysh, annaha kaanat tustahaadu, daan na gis deretu jorgel, mooy deret bu bari. Fa qaala laha annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Fatima, ida kaana damul xaydi, deretu mbërëg, fa innahu damun aswadu, deret bu ñuul la, yurafu, bu jigéen ñi xam. Kon fii moom mooy li ñu tegtaloo si asawat bi, fa innahu damun aswadu yuraf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa ida kaana dhalika, su fekkee deret bi noonu la mel, mooy dafa ñuul, boobaa lan lañ la tere? Fa am sikki, na nga bàyyi ani salaati, julli. Soo gisee deret bu ñuul, tere nañ la lan? Julli. Kon julli day xaraam si jigéen bu gis régal. Mu ne fa ida kaana al axaru, su couleur bi ñëwee si beneen anam bu bokkul ak bu ñuul, mu ne bu boobaa loolu du la tere julli, waaye saay boo bëggee julli, fatawadda'i, na nga jàpp, soo jàppee ba pare wa salli, nga julli. Comprendre ngeen? Deret bi bu ñuulee boobaa doo julli. Su fekkee deret bu xonq bi mooy ñëw wala beneen ndox mooy ñëw, balaa ngay julli demal nga defaru, nga jàpp. Foofu doo sangu, da ngay jàpp, après nga julli. Ñaareelu xeetu deret bi génn si wala couleur buy génn si ku jigéen mooy alxumra, mooy deret bu xonq cur. Waaw, nee na li annaha, ndaxte xonqaay mooy aslu, mooy cosaanu lawdi dami, couleur deret. Deret luy cosaanam xonq. Waaw, deret moom buñ ko waxee xonq moo tax ñuy wax, loolu mooy asl bi. Mais mën na dem ba jëli yeneen couleur, boobaa kon daa génn si aslam, si cosaanam. Ñaareelu xeetu, ñetteelu couleur buy génn si ku jigéen mooy as-sufra, mooy ndox bu zone. Léeg-léeg liquide bu zone wala lu zone day génn si suufu ku jigéen. Sufra mooy lan? Nee na wahiya sufra maa un, ndox la, taraahul mar'atu, jigéen da koy gis, mu mel ni kas sadiidi, mel ni dëtt. Ah, xam ngeen dëtt? Waaw, am na Yàlla musal ma ñu war gi yàlla. Yaaluuhu isfira, Dëtt boo xoolee lii nekk ci kaw lu gën a bari day lan? Couleur bu lan la? Bu jaune. Day wane ñor naa, mën nañ ko bës. Waaw. Nee na kon lii di sufra toujours day mel ni dëtt, wala mën na yore couleur dëtt. Ndox. Ñeenteelu couleur ndox wala liy génn ci suufu ku jigéen mooy al kudratu. Lan mooy kudra? Nee na hiya mooy at tawassutu, mooy digg doomu. Benn ndox la boo xam ne dafa nekk ci diggante, tawassut diggante, bayna lamil lawni bayaat, couleur bu weex, was sawaadi ak couleur bu ñuul. Nee na lii di kudra benn ndox la boo xam ne dafa nekk diggante couleur bu lan? Bu weex ak bu ñuul. Nee na mu ngi mel ni kalmaa i ndox alwasixi bu tilim. Boo gisee daa mel ni ndox mu tilim. Ndox mu tilim du weex tàll te du ñuul ko, ni mu ko misaale. Léegi ñoom ñaar la bugg a wax. Nee na an Aïchata radiallahu anha, jëlee nañ suñu yaay Aïcha radiallahu anha. Kan mooy Aïcha? Ah, macha Allah. Aïcha kuy papam? Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr mooy baayam. Yaayam nu mu tudd? Ah, Ummu Rumaan. Ummu Rumaan noonu la yaayu suñu yaay Aïcha tudd. Aïcha radiallahu anha ñu ngi ko may Yonent salaa salaam. Kan la ñu takk sëy bi? Boobu ban âge la am? Déedéet. Ah, 15 ans. Déedéet. Bay tey daanu nga de. Waaw. Aïcha biñ koy maye, bi ñuy fas sëy bi, boobu mu ngi am 6 ans. 6 ans ñu maye ko. Teel na am jëkkër lool sax. Te ñu bari léeg-léeg ñu romb 6 ans te duñu am. Léeg-léeg sax duñu am waxaale. Ah, waaw. Sens la nag, lu Yàlla dogal la moom. Kon bi mu amee 6 ans, déglu leen bu baax, ci lañ ko may lan? Borom kër. Waaye est-ce que jox nañ ko borom këram? Déedéet, déedéet. Toogaat na ñaata at? 3 ans, 3 at. Bi mu amee 9 ans ci lañ ko door a jox Yonent bi salaa salaam. Xam ngeen jigéenu naar nu muy mel rek, ah, dafa wuteeg suñu jigéen yi. Bi mu amee 9 ans ci la sëy, si weeru Shawwal. Shawwal mooy ban weer? Mooy bu Ramadan jeexee, weeru kori. Moom Aïcha radiallahu anha, ñaata at la dund kër prophète, prophète génn àdduna? 9 ans. Kon 9 ans, bi mu amee 9 ans lañ ko jox Yonent salaa salaam, mu dundaat 9 ans. Boo boolee ñaari muy lan? Kon bi Yonent salaa salaam di décédé, boobu suñu Aïcha mu ngi am ñaata? 18 ans. Waaw. Boobu Yonent salaa salaam mu ngi am ñaata at? 103 ans. Léegi 103 ans moins c'est 18 ans, ñaata at la ko Yonent salaa salaam magee woon? Ah boy, ñaata? 45 ans. Loolu bariwul. Ah, La magee woon suñu yaay Aysa. Kon mun na ko jur. Waaw. Prophète bi bi muy faatu, yonent bi salaa sallam boobu am na doomam bu jigéen bu nekkoon ak moom. Doomam bu jigéen boobu nu mu tudd? Fatima. Boobu Fatima mu ngi am ñaata at? 28 ans. Kon Fatima moog suñu yaay Aysa, ku magoon? Fatima radiallahu anha. Ñaata la ko magee? 10 ans. Ñun fii soo taqee koo xam ne sa doom moo ko mag, ñëpp ñoo lay signe quoi. Ko ne na noonu lii nu mu nekkee topp xale yi, ah di li ah ay doomam sa ñoo ko mag. Léeg-léeg sa doom yi ne man du ma la wax tante, maa la mag, danga may respect. Xam nga léeg-léeg ay xuloo di am di wax noonu man sa zéro ma la, sa bopp la zéro. Loolu kenn waru ko wax parce que it sa soxna papa sa kilifa la, lu mu loo ko mag-mag, loolu tekkiwul na moo la war a mag wala yaa ko war a mag. Mais loolu yëpp moom it bu mu ñëw ne ah yaa ma mag doom la respect, déedéet, moom it da la war a jox respect parce que yooyu doom nga. Waaye loolu day wane maanaam Abu Bakar moo mayoon yonent salaa sallam kii di suñu Aïcha radiallahu anha. Waaw, loolu benn taxawaay la woon rek. Kon suñu Aïcha moom sax bi mu faatuwee, kan moo jullee suñu Aïcha? Moom moo waxoon bu ma faatuwee na ma saxaabi diw jullee, moom laa bëgg mu jullee. Kan la tànnoon saxaaba yi? Jubóowuñu woon ñoom ñaar. Kan la tànnoon? Kan moo gën a siw si nettali xadis? Abu Hurayra radiyallahu anhu. Moom moo waxoon bu ma faatuwee na ma Abu Hurayra jullee. Kon Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko jullee. Alors résumé la rek si dundu Aïcha radiyallahu anha. Te suñu Aïcha radiyallahu anha nee na kaana nisaau, jigéeni saxaaba yi nekkoon nañ, yabaasna ilayha, di yónni si moom, bi duruja. Durja firi nañ ko ndab wala ab morso, mais ndab la, daan nañ yónnee si moom ndab. Fiiha nekk na si ndab bi, day nekk si ndab bi alkursufu, mooy coton, coton wala morso. Dañuy jël ndab def si coton wala def si morso. Fiihi day nekk si coton boobu, nañ si taqal as-sufra, lu zone, wala ak kudra, lu nekk diggante lu weex ak lu ñuul. Waaw, léegi dañ koy laaj ndax set nañ wala setuñ, wala xeetu ndox yooyu bu génnee ñoom nan la ñuy def, parce que léeg-léeg day génn si ku jigéen bi su gisee règle ba noppi wala avant muy gis wala si biir règle. Fa taqulu lahunna, suñu yaay sa bu leen toon da leen di wax laa taajalna, bu leen gaawtu, bu leen yàkkamti. Kon ki doon laaj démb trace sangu ba pare ay trace di génn, suñu yaay sa nee na bul gaawantu. Waaw, aman ñoo xam ne dañuy yàkkamti sangu, waaw man suba kañ il faut ma woor, waaw bëgg a exiger règle bi quoi, il faut mu set. Déedéet, mu ne laa taajal na, bul gaawantu, bu leen gaawantu yéen jigéen ñi, hatta tarayna, ba ngeen gis alqassata albaydaa, mooy ndox mu weex. Jigéen bu gis règle, ndox mu weex bi bu génnee rek day wane set na.
Mais est-ce que jigéen bu gisagul règle, kuy door a gis règle, condition la ñu ne ko xaaral ba gis ndox mu weex? Déedéet. Lii dafay jëm en général si koo xam ne mos na gis règle gisaat, parce que kii door a gis mën na gis ndox mu weex, mën na aussi dem ba deret bi si boppam fendal boppam. Kon bu leen gaawantu lu dul ngeen gis ndox mu weex boobu. Boobaa su génnee nag day wane set nga. Loolu moo tax mu ne li suñu yaay sa namm fi turiidu bi zalika, dafa namm si ndox mu weex boobu at tuhra set, mooy laab set minal xaydati si règle. Maanaam li mu namm si ndox mu weex bi day wane ne su génnee rek ku jigéen ki set na, mën na dem sangu ji. Waaye ndox mu weex bi su génnoon bul yàkkamti, setagoo, parce que set bi mun na gaaw, mun na bañ a gaaw. Nee na rawahu al Buxaari, Buxaari génnee na xadis si ban numéro 319. Léegi nee na ak duruja, duruja bi ñëw si xadis bi mooy alxirqa awil wia, morso wala ndab. Nee na al kursuf moom mooy al qutnu. Qutnu mooy lan? Koto. Léegi mu ngi wax xadis bi dafa ne suñu Aysa dafa ne bu kenn si yéen yàkkamti su gisee règle, bu mu yàkkamti sangu, na xaar ba ndox mu weex mi génn wala mu fend. Fend mooy mu dem ba wow, moom su laalee palaasu règle bi gis ne benn tas génnatul, boobaa mu dem sangu. Nee na wa takunu sufratu wal kudratu xaydan fi ayaamil xayd. Nee na wa takunu dina nekk, dinañ jox àtte as sufratu lii di ndox mu zone boobu, was kudratu ak ndox mu tilim boobu, dañ koy jox àtte xaydan règle, day jël àtte règle, dañ koy considérer règle kañ fi ayaamil xaydi, si bis yi ku jigéen ki gisee règle. Su fekkee dafa gis règle ndox moomu ñëw, dañ koy compter wàll si règle bi. Comprendre nañ? Naam. Nee ne wa fi gayriha, su ñëwee nag si yeneen jour yu bokkul ak jouru règle bi, comme ku jigéen ki dem ba set ndox mu zone bi ñëw wala ndox bu tilim boobu ñëw, nee na bu boobaa yeneen jour yooyu laa tu'tabaru, kenn du ko considéré xaydan lii di règle. Kon ndox bu zone bi ak ndox mu tilim bi ñoom ñaar ñaari àtte la ñu am. Su génnee période règle bi dañ koy compter ci règle bi. Su génnee après règle bi boobaa kenn du ko considérer règle, dañ koy considérer ndox mu tilim. Boobaa ku jigéen ki bu bëggee julli day dem defaru jàpp julli. Loolu li firnde bi nee na li xadiisi Ummi Atiya radiyallahu anha. Ummu Atiya démb wax naa tuuti si mooma. Yan jëf la Ummi Atiya gënoon siwee si jamono yoon salaa salaam? Xarafal jigéen si jamono yoon salaa salaam laa wax de, sama wax na leer yi. Laay léegi am na femme yoo xam ne moom baat ba buñ ko déggee sa attaqué la. Ah, moo doon sang jigéen yi wàññeeku, te loolu léegi dafa jafe. Tey bu jigéen faatu woon tey ñu woo ne soxna yi kaa leen sangu ko, da ngay gis ñu bari dañuy arrière, dañuy ragal parce que jànguñu, te ñoom dañ ko doon jàng. Day gis benn koñ Benn kenn ku jigéen faatu, ñuy wëri kan moo koy sang, dem léeg-léeg ñu dem ba koñ, dem beneen quartier di wëri. Te pourtant jigéen ñi dañ ko war a jàng, jàng nan la ñuy sangee néew ak a yomb. Mais loo mënul moom du yomb. Même yéen jeunes yi aussi da ngeen ko war a jàng. Booy xam nga nu ñuy sangee néew? Ah, alhamdulillah. Kon même tey boo duggoon YouTube sax mën nga seetaan vidéo, di nga gis ñu lay wan nu ñuy sangee néew. Xanaa loo ñemewul ñeme mën nga seetaan YouTube, parce que yaa ngi seetaan yu gën a garaaw yooyu, film yeeg yu mel noonu. Kon mën nga seetaan nu ñuy sangee néew. Beneen bi, suñu yaay Ummu Atiya ak lan la doon def? Daan na faj. Guerre Uhud, jigéen ñi nga xam maanaam ñi doon blessé, maanaam ñi blessé woon ci guerre bi, moom ak Ummu Sulaym. Ummu Sulaym mooy yaayu Anas ibn Malik, ak Ummu Atiya bi, ñoom ñoo doon tuxal ñi blessé, léeg-léeg ñu leen di faj. Kon ñoom jàngoon nañ lu jëm ci wàllu faj. Ummu Atiya jigéen bu faatu woon aussi moo ko doon sang, moo sangoon ku mel ni kan? Zeynab. Zeynab doomu Yonent salaa salaam. Ummu Atiya nee na, qaalat, nee na, kunna, nekkoon nañ, laa nauddu, duñu considérer, duñu compter, laa nauddu, duñu compter, alkudrata, ndox mu tilim boobu di génn si suufu jigéen, wa sufrata, ak ndox mu zone boobu, daanuñu leen compter shay'an, dara. Maanaam daanuñu koon compter waale si règle bi. Suñu sanguwee ba noppi mu génn, duñ ko considérer dara. Rawahul Buxaari. Numéro lan? Nee na wa fi riwayatin li Abi Daawud. Soo demee si Abi Daawud, nee na kunna laa nauddu, daanuñu woon compter, moom Umu Atiya mooy wax, daanuñu woon compter al kudrata wa sufrata, lii di ndox mu tilim boobu ak ndox moomu zone, kañ? Baada tohri, après bu ñu setee. Kon nanga si déggee avant dañ koy compter, mais après suñu demee ba set ba sangu mu génn, duñ ko compter dara. Baada tohri shay'an. Loolu it ñëw na si Abu Daawud si numéro. Waaw, léegi beneen tomb bi bu am solo la, tegu leen bu baax. Maa yujibuhul xayd, mbir yi nga xam ne règle daf koy waral. Nga xam ne jigéen su gisee règle rek dañuy wax yii war na si moom. Suñu benn prof bu tudd Abdoulaye Zahim hafizahullah moomu njëkk jàngal fiq bi ma demee jaamil islamiya. Maa ngi fàttaliku jouru samedi la woon sax, premier cours, sama premier cours usul la woon, mais après moom moo ñëw fiq, moo ñu yoroon fiq première année bi, première semaine ak deuxième bi yëpp. Moom bind na livre, mais bokk na si livre am yooyu téere bi tudd Kaafil Mubtadi. Dafa bind benn téere si fiq, téere bu ndaw la, xëy na suba ma indiwaale. Léegi téere moom si boppam moo ma ko may fii université fii. Daa ñëwoon Sénégal, ma demoon seete ko, mu jël livre bi may ma ko, mu ne moo ko bind pour ñi door a commencé jàng fiq. Téere boobu moom la leen móolal quoi, téere bu ndaw la si kuy door a Commencé jàng fiqh. Léegi si téereem boobu, page, ana téere bi sa page 10, moom nee na wa yujibu, war na si jigéen bu gis règle xamsata ashiya, juróom benn mbir. Waaw, man dolli naa si juróom benneel mooy bi ñëw si lii bi juróom benn, mais moom nee na juróom benn, juróomi mbir war na jigéen bu gis règle. Bu njëkk bi mooy alboloo, mooy règle dafay waral si jigéen mu nekk ku jigéen boo xam ne bu majeur, bu mag. Jigéen bu gisee règle rek mag la. Su waxee xale la, charia da koy mag, li nga gis moom mag nga. Déedéet, yow boo xoosi ah, yow nekkagoo mag, ah, alhamdulillah, Yàlla nga mag. Naam. Kon li muy njëkk a def si ku jigéen mooy def la mag. Bi ñuy jàng xukmu damil xayd waxoon nañ wa dalilun ala mada ala bulughil mara, day wane ne ku jigéen ki mag la, léegi jaamu Yàlla war na ko. Ñaareel bi wal xusl, day waral si moom su règle bi demee ba jeex mu sangu, sangu day war si moom foofu obligation, daa war a sangu, dafa war a sangu ngir mun a jaamu Yàlla. Ñetteel bi si yi muy waral wal itidaada bihi, jigéen bi nga xam ne dafa am borom kër ñu fase ko te muy gis règle, ay eddam dafay aju si wàll deret. Jigéen buñ ko fasee kenn du wax ne kii eddam nii lay toog pour lii bi jeex, dañuy xool kooku ñu fase bu ëmbee kon eddam day aju si wàll ëmb bi. Su amee doom rek jeex na, su gisaatee beneen jëkkër jour boobu mën na jël avance am. Moo tax wóorul jigéen sa soxna nekk si ay métit di waaj a am doom, noonu muy wàññaaru nga koy tànqal mu ne fase ma, soo koy fase naa la léegi léegi mu am doom, kon jeex na, mun na wax keneen kon ñëw yow indi sa avance ñu waxtaan. Waaw, kon moom eddam day aju si wàlla ëmb. Bu nekkee nag ëmbul, boobaa ñu xool ëmbul, mais jigéen la boo xam ne day gis règle, boobaa kon kooku bu toogee ñetti set, ñetti règle, bu gisee ñetti règle, boobaa eddam jeex na. Loolu moo tax jigéen kenn du ko fase période bi mu gisee règle ba set. Bu setee nga joteeg moom, foofu amoo droit nga fase ko. Bu fekkee nag da nga ko bëgg a fase, na set nga bañ a am ak moom rapport sexuel, boobaa mën nga ko fase. Soo ko fasee foofu muy gis deret, day toog toog toog, bu gisee règle, ah, mu ne benn kaay juboo wala jàppal benn de, mu gisaat règle, gaawal juboo. Su gisaatee boobu jeex mu set, kon boobaa li leen boole woon ci sëy jeex na. Soo ñëwee nga ne ko troisième, mu ne non, man gis naa ñetti yoon set na. Waxuma nag mu dem di naan pour lu koy provoquer la mu am ñetti yoon, déedéet, naturellement. Mu ne ñetteel bi su jeexee rek, boobaa moom ak yeneen góor yëpp ñoo li. Soo bëggee keneen bëgg, da ngay ñëw waxaale. Boobaa nga joxaat ko can avance, nga wul seede, mu wul seede, ñu taqal sëy bi, ñu taqat nit ñi daje ñu fasaas, parce que yaa sàggan ba edda bi jeex.
Mais bu fekkee edda bi jeexul, mu ngi si biir, mu ngi eddawu, gis na règle benn yoon, ma ne ah waaye maa meroon, maa waxoon waxet, léegi ah juboo nañ, jeex na, mu jeex, jaraatul taq, jaraatul indi, da ngay rek ah wax dëgg Yàlla vraiment gis naa ay changement am na, léegi jubowaat nañ, jeex na. Mais bu nekkee Sénégal day woon noonu, duñ jubooyee noonu, bëgg a dëgëral, ah moo meroon kay, mer bi jeex na, léegi rëccu na, balu na. Jarul aussi nga dem si mbedd bi di wa ñëw moo ñëw nangam nangam di déedéet, juboo na, juboo na. Waaw, am nañ benn paa nee na yal nañu Yàlla may jàmm, ku bëgg jàmm yal na la Yàlla may jàmm, ku bëggul jàmm yal na la Yàlla may jàmm. Waaw, jàmm rek a baax. Beneen bi it kon day waral edda, maanaam jigéen bi nga xam ne day gis règle ñu fase ko, kon moom day lim ñetti règle. Quatrième bi nee na wal xukma bi baraati rahim, règle day ñëw di àtte ku jigéen ki lii di bututu njurukaayam bi set na, set na, set na. Loolu moo tax jigéen buñ ko fasee wala jëkkëram faatu, du ñu tëb rek maye ko, dañuy xool ndax moom ëmb na wala ëmbul. Su règle bi di génn rek day wane ëmbul, parce que lii cosaan mooy jigéen bu ëmbee du gis règle, bu ko gisee loolu coow bi waxoon nañ ko sànq, wuute yi si am. Loolu moo tax jigéen buñ ko fasee warul nëbb, su ëmbee na wax ne dama ëmb, su ëmbul it na wax ne ëmb ma. Noonu la ko Yàlla waxee suratul Baqara. Parce que doo dem góor denc la mu fase la, nga toog ba 2 at nga ne yaa ma ëmbal, ngeen toog di yéeg di wàcc. Soo wannee lor rek teel ko signalé, ah yaa ngi may fase mais am na loo fi bàyyi. Waaw, moom it mu xam ne loolu ëmbam. Kon day wane baraatu rahim, mooy bututu njurukaay bi lu set la. Am na edd yoo xam ne li ñuy tuddee istibra, mooy nit ki laablu di xool ndax moom ëmb na wala ëmbul. Léeg-léeg jigéen dañ koy jàppale zaro edd yooyu. Nee na wal kafaarata bil wati fiihi, bépp góor boo xam ne tey nga am rapport sexuel ak jigéen bu gis régal, loolu dafay waral kafaara, day waral kafaara. Kafaara bi mooy lan? Nee na nisfu dinaar, da ngay joxe dinaar bu mat sëkk. Dinaar ñi mone boo laajee dinaar bi mën nañ la wax dinaar bi lii la toll. Boobaa kon da ngay xool somme bi nu mu toll nga saraxe loolu. Aw nisfuhu, wala genn wàlla dinaar. Waaw, xaaju dinaar, waxuma robo dinaar de bu ñuy jox can, déedéet, dinaar bi. Par exemple mën nga dem ñu ne la dinaar bi, benn dinaar mu ngi tolloog 5000 francs, kon yow da ngay joxe 5000. Bu ñëwee xaaju dinaar kon ñaata la bu fekkee 5000? 2500. Loolu nag nee na ala taxiir, da ngay tànn soit nga joxe dinaar wala genn waa dinaar. Su fekkee jote nga ak sa soxna période bi mu gisee règle, day am daan bi la charia di daan. Am nga nit bu demee tribunal ba ñu daan ko, juge bi day wax ne day fay nangam. Fii ci côté charia, comme dafa araamal si yow ngeen jote, boobaa dalay daan dinaar. Li nag wuute moo am si borom xam-xam yi.
Yenn borom ñu ne kañ lay joxe dinaar? Su fekkee si commencement règle bi la joteeg moom, kon bu boobaa day joxe dinaar bu mat sëkk. Ñeneen ñu ne si fekkee daa joteeg moom si fin wu règle bi lu jiitu muy sangu, kon bu boobaa day joxe genn wàlla dinaar. Yenn borom ñu ne hadis bu si ñëw wërul, waaye wër na si Ibnu Abbas moo ko doon àtte. Loolu moo tax ñu dolli si ñu ne wa yajibu alayhima, war na si ñoom ñaar al istigfaaru wa tawba, mooy ñu jéggalu Yàlla, tuub. Loolu moo leen war. Maanaam jigéen bi nga xam ne dafa gis règle, dafa xaraam si borom këram mu sëy ak moom. Su sëy ak moom def nañ bàkkaar bu mag a mag a mag si kabira minal kabair. Booba lu leen war mooy dañuy tuub, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, parce que Yàlla moo tere ñoom ñaar li Yàlla tere ñoom ñu def ko. Kon def nañ bàkkaar bu mag, war nañ tuub ñoom ñaar, tuub, rëccu, bu dee ko ci bàkkaar boobu, dogu ne li des seen dund duñu teyati di ko defaat. Loolu daf leen war, mooy tuub. Léegi aji nee na 15 minutes moo des, kon ñu tënk bunt bi des, mooy al asyaau allati yaxrumu ala al xaid. Lii mooy bunt bi gën a am solo nag si buntu règle, mooy al asiya, mbir, mooy yëf, allati yi nga xam ne yaxrumu dafa araam alal xaidi si jigéen bu mbërëg. Jigéen bu gisee règle, lan mooy li araam si moom nga xam ne sharia daaw yii daa araam? Waaw, yooyu la ñuy wax. Mooy lan? Anika ak lan? Ah, asalaa. Waaye yooyu la ñuy tudd si. Kon nee na li njëkk aram si jigéen bu gis règle te Alquran wax ko, moom mooy alwatu fil farji. Alwatu moom mooy sëy ak jigéen, fil farji si payam, mooy am ak moom rapport sexuel. Lu tax ñu ne alwatu fil farji? Am na lu dagan si moom, mooy lan? Mubashara, mooy jonjowante, foo foonanteeg yu mel noonu, mais yu bokkul ak ay foo yu mel noonu. Sëy bi moo xaram, loolu Yàlla moom moo ko tere. Kon li njëkk arab mooy alwatu, moom mooy sëy fil farji si pay. Nee na wala yajuuzu, daganul, dafa xaram bittifaaqil aimma, si dëppoo boo xam ne ñeenti borom ngir yi ñoom ñépp ñoo dëppoo si lool bi, amul wuute. Borom xam-xam yépp lu ñuy wuute yépp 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 yépp, ñoom ñëpp d'accord nañu li daa xaram bi, amul wuute. Borom xam ak ñooy wuute si ay masala, wuute nañ sax ba wuute lan mooy dee, mais bii moom wuute wuñ si. Jigéen bu gis régal, xaram, xaram, xaram ngir yépp. Ngir imam Abi Hanifa da ko aramal, ngir imam Malik xaramal ko, ngir imam Shafii xaramal ko, ngir imam Ahmad xaramal ko. Kon aimma yëpp ñoom ñoo ko aramal. Loolu Ibnu Hazm wax na ko si Almuhalla, tome 2, page 162. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya moom it tuxal na loolu si Majmuul Fatawa, tome lan 21, page. Waaw, loolu yëpp ñu ne kama xarama Allahu dhalika, comme ni ko Yàlla aramale, bi qawlihi, si waxam, wa yasalunaka anil mahid, dinañ la laaj atte yu aju si wàll règle. Qul, waxal, huwa adan, règle sobe la.
Faatazilu nisaa, na ngeen beru jigéen ñi, fil maxiidi, période bi ñu réglé. Wala taqrabuhunna, bu leen leen jege jege jaxasoo. Kon fii la tere wala taqrabuhunna fii li tahrim la, day wane aram na. Yàlla mu ne bu leen jaxasoog ñoom xatta yatuhurna, ba ñu set. Set bi mooy lan? Ñu gis ndox bu weex boobu wala mu fenn. Nee na fa ida tataharna, suñu demee ba sangu, faatuhunna, na ngeen leen dikkee, min xaysu amarakumullah, fu leen Yàlla digal ngeen dikkee leen. Loolu ñëw na suratul Baqara laaya 222. Nee na an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu anna al yahuda, yahudi kaadu nekkoon nañ, ida xaadat al mar'atu fihim, yëpp jàngoon nañ ko. Su jigéen bu gisoon règle si ñoom yahudi, lam yu aakiluha, du ñu bokk ak moom lekk, walam yu jaami'uhunna fil buyut, du ñu bokk ak moom aussi néeg. Fa sa'ala ashaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam annabiya sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom it seen doom yi jigéen ñi wala seen soxna yi bu ñu gisee ñoom, bu ñu gisee règle, lan mooy àtte bi? Fa anzala allahu, Yàlla wàccee taala, wa yasaluunaka an il mahid qul huwa adan faatazilu nnisaa fi lmahid ila axiri l aaya, ba aaya bi jeex. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne isna'u kulla shay'in, def leen ak seen soxna yi lu nekk, illa nikaaxa, ba mu des lii di sëy. Kon lépp a dagan ba mu des sëy. Rawahu Muslim. Si ban numéro? Waaw. Kon Yàlla moo araamal lii di sëy ak jigéen bu gis règle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi araamal ko. Nee na def leen lu nekk lu dul ba mu des sëy. Beneen bi, an Abi Hurayra radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na man ata xaidan, képp ku sëy ak jigéen bu gis régal. Déglu li yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax. Aw imraatan, wala mu sëy ak jigéen jaaree ko fii duburiha, si ginnaawam, mooy jaaree ko fi muy génnee pepp, maanaam lu mu lekk, fi nit di demee kabine, mu jaaree ko foofu. Aw kaahinan, wala mu dem si njabarkat, mooy buxaabakat. Bi mu demee si njabarkat bi, fa saddaqahu bima yaqul, mu dëggal njabarkat bi li muy wax. Nee na ñett ñi ñépp seen atte mooy faqad kafara, weddina bima unzila ala Muhammadin, li ñu wàcce woon si yonent bi salaa sallam. Yonent bi salaa sallam nee na képp koo xam ne am na rapport sexuel ak jigéen bu gis règle, kooku weddina lu ñu wàcce woon si yonent salaa sallam. Loolu garaaw la de. Mais borom xam mi leeral nañ tomb bi, ku mel ni Ibnu Imaamu Nawawi si Almajmu nee na day fekk waa ji dafa gëm lo, dafa am pas-pas daganal lu Yàlla araamal, te mu wóor ko it lii Yàlla da ko araamal, atte bi réeréew, mu tey def loolu, boobaa kooku mooy ki weddi. Mais ki nga xam ne daa juum, wala xamul woon jigéen soxna si daa gis règle, wala xamul woon jigéen bu gis règle kenn du joteeg moom, nee na kooku def na bàkkaar, war na tuub, mais weddiwul. Kon loolu it dafa laaj jotaay. Kon beneen bi mooy jigéen su fekkee am na borom kër, ñoom ñaar ñuy sëy, benn yoon la lislaam may fu ñuy sëy ak jigéen, mooy fi muy tuuree ndox.
Léegi nag position bi loolu moom charia da leen ko bàyyi. Yonent salaa salaam mu ne yaa xam ngeen jàkkaarloo wala jàkkaarloo, da ngeen taxaw, da ngeen tëdd, loolu day dellu si yéen. Charte bi mooy fi muy tuuree ndox, maanaam ku góor ki mu jaarale foofu, parce que Yàlla moo nisaaukum xarsun faatu xarsakum anna siitum. Nee na seen jigéen yi seen tool la. Tool moom borom tool fu ko neex lay jaar si tool, bu ko neexee mu tëb, bu ko neexee mu jaar si bunt bi, bu ko neexee mu wiiri, ah toolam la. Waaw, position bu ko neex. Waaye nag position yi lu ñu wuute wuute it, ku góor ki amul droit mu jël awram di ko dugal si fi ku jigéen ki di demee cabinet, maanaam fi muy fajee aajo. Loolu lay wax. Kon jigéen danga koy respecté yow ku góor ki. Am na jigéen yoo xam ne ñoo bëgg loolu, mais loolu lislaam moo leen tere yéen ñaar yëpp loolu, parce que loolu mën nga ko def nga am sa plaisir, waaye ñàkk sa diine. Faqad kafara bi ma unzila ala Muhammad. Yàlla si Yàlla musal. Beneen bi it moom mooy dem si njabarkat, mu wax la dara nga dëggal ko, weddi nga lu ñu wàcce woon si yoon salaa salaam. 40 jours boo jullee Yàlla du ko nangu. Dem si gisaanekat, 40 jours boo jullee Yàlla du ko nangu. Soo waxoon comme Yàlla du ko nangu léegi kon xaaral ma toog ba 41e jour ma commencé. Fi ngay commencé foofu la àtte bi di commencé. Beneen boo deewee si diggante bi looy wax Yàlla? Dem si moom mën na nekk nga téléphoné ko ne ko dama bëgg nga seetal ma, diw moo ñëw di ma labat, dama bëgg xool ndax suñu ñaari vidéo ànd na. Man ñaari vidéo doo julli ñaar rakk nga def istixaar. Yooyu yu gën a bari ay sóob la rek, ay ñaari vidéo yaa. Kon mu ngoog, kon loolu dafa xaram. Nee na xadis baa ngi noonu. Wa qaala cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah, Ibnu Taymiya nee na wa watu nufasaa'i, jigéen bu am doom sëy ak moom, atem ka watil xayd, mu ngi mel ni nga sëy ak jigéen ba gis règle. Ñoom ñaar yëpp xaraamun, dafa xaram bittifaaqil aimma, boroom xam yëpp ñoo dëppoo lool. Ñaari jigéen ñi kenn du sëy ak ñoom, mooy jigéen bu gis damu xayd ak jigéen bu am damu nifaas, mooy ku gis règle ak jigéen bu am doom te deret bi daggul, kenn du sëy ak moom.
Après daa am fooy dem.
Noonu
Kon mën ngaa continuer ba keneen soxla
waxoo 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 kii la. Waaw, kon loolu ñoom ñaar seen àtte benn si wàll relation sexuelle, jigéen bi am doom ak jigéen bu gis règle ñoo yem, ñoom ñaar ñëpp dañ leen ko tere. Kon tomb bi leer naa, bu kenn def benn pexe. Waaw, bu kenn def benn pexe. Te beneen bi it, am doom bi day tax ku góor ki mu noppalu, xam ne lii du day mel ni lekk rek, lu mu neex ne di nga noppal. Waaw, règle bi day noppal ku góor ki mu noppalu, xanaa mu am beneen soxna. Waaw, parce que léeg-léeg problème yu bari day am si bunt yu mel ni. Am na borom xam aussi yoo xam ne bind nañ lu jëm si wàllu relation sexuelle, nan la ko lislaam ña, comme ni ñuy jàngee xayde bi ni commencement définir ba fii, kañ la ñu tere, kañ lay dagan, kañ la ñuy sib. Yooyu aussi boo jàngee téere yi, am na téere yu bari yoo xam ne fuqahaa yi si loolu rek lañ ko bind. Nga xam ne loolu it baax na kuy dem di dugg si wàllu mariage wala waaj a sëy, bunt yooyu nga jàng ko. Bunt yu am solo la yoo xam ne it xam-xam bu bare bari moo si nekk, xam-xam bu bari sa moo si nekk. Sinon da ngay dem nga gis ñu bari ay tubaab ñoo leen jàngal Ate yi, xam nga am na dëkk yoo xam ne dañuy jàngale lu ñu tuddee tarbiyatul jins, muy éducation si wàll rapport sexuel. Soo demee si fuqaha yi, ñoom nañ la koy jàngal. Wane na sexe li si cosaan mooy sexe yépp a xaram ba sëy ñoo daganal ko. Sëy maanaam mariage, ñu may kii mayee kii, règle yooyu noonu lañ koy jàngale. Comme ça débat bi doon am ñi woon ñu ngi bëgg a jàngal suñu doom yi lii lii, buñ leen ko jàngalee si ni ko lislaam jàngalee baax na, mën nañ ko dugal si école yi jàngal ko nit ñi ni ko lislaam jàngale. Dinañ la jàngal aussi si buntu boobu, jigéen bu gisee règle, relation sexe dañ ko araama. Kon boobaa da koy xam. Bu dem sëy, bu demee sëy yi aussi, soo amee borom kër day xam ne lii jàngoon naa ko, waruma sëy. Dina si xam aussi bu demee ba am rapport sexuel daa war a sangu. Sangu bi it nii lay amee, ñu jàngal ko ni ñuy sanguwee farata. Moo tax loolu xam-xam bu bari moom moo si aju. Ñaareel bi si arab mooy assalaatu mutlaqan, mboolem xeetu julli ñoo aram si jigéen bu gis règle. Mutlaq mooy bu ñu boyal, kenn tënku, kenn waxul farata, julli farata wala julli naafile, yépp a xaram. Jigéen bu gisee règle dafa xaram si moom mu julli. Nee na ajma al ulamaaw, boroom xam-xam yi yépp maase nañ, dëppoo nañ ala annahu yaxrumu, lu araam la, alal xaidi, si jigéen bu gis règle, wan nufasaa'i, ak jigéen bu am doom, deret bi ànd ak moom, ñoom ñaar ñëpp dafa xaram si ñoom asalaatu julli fardaha, moo xam julli farata, wa naflaha, ak julli naafila, dafa xaram. Léegi ku jigéen ki léeg-léeg mu ne man dama rus, gaa ngi julli, il faut mu wane man it damay julli, dama vraiment am na kersa. Mu ñëw rek kabar, allahu akbar, te mu ngi am règle. Mu ne bu fa in sallat, su jullee te mu ngi am règle, fa hiya aasimatun, am na bàkkaar bu mag, parce que bàkkaar bu mag la def. Ndax loolu rek mooy li mu ne wa salaatuha, julli boobu mu julli te mu ngi am règle, baatilatun, lu neen la, zéro la. Beneen bi wala tasixu, te du wër, du baax. Waaye su demee ba set, ndax day fay julli yooyu? Mu ne wala taqdiyaha, du fay julli yooyu. Jigéen bu gisee règle dafa xaraam si moom mu julli, su demee ba set julli yooyu du ko fay. Alhamdulillah, ah cey bu ko doon fay day diisa, parce que mun na dem sa bopp ne pourquoi may fay, man teguma ko sama bopp, ñu may tegaat li, ah mais charia moo ko teggee. Boobu mooy benn. Ñetteel li araam si jigéen bu gis règle mooy as-sawmu mutlaqan, xeetu koor yi yépp mu araam si moom, moo xam weeru koor wala bisu arafa wala tamxarit wala ayaamul biit, xeetu koor yépp a xaram si moom. Léegi bu wooroon nag mu ne ah bis bi bis bu baax la, li occasion la, il faut moo woor. Nee na wa in saamat wala walaw saamat, su wooroon, fala yanaqidu, koor googu du fasu, du nekk koor, kenn du ko considère, te day am bàkkaar, day am bàkkaar. Waaye bu demee ba set, koor googu da koy fay fan yi mu woorul wala du ko fay? Da koy fay. Loolu moo tax mu ne wa yajibu alayha, war na si moom su demee ba set alqadaau, fay Fan yi mu woor woon. Li xadiisi Aïchata radiyallahu anha, ngir xadiisu Aïcha, nee na kaana yusibuna dhalika, nee na règle doon nañu jot, mooy daan nañ gis règle ñun. Zalika boobu mooy taani alxayd, lim si nam mooy règle bi. Kaana yusibuna dhalika, daan nañ gis règle. Fa nu'maru, yonente bi di ñu digal ñun jigéen ñi, bi qadaai sawmi, ñu fay koor. Fan yi nga xam ne wooruñu ko, daf ñu doon digal fay leen ko. Est-ce que suñu papa yi ñu ngi ñuy fay leen? Ba fay nga koor gi bi mu passé, jour yi nga toogoon te wooroo, ba fay nga ko? Nga ko war a fay, parce que boo ko fayul woorogoo weeru koor. Lenn si ay fan nga woor si koor gi, mais woorogoo weeru koor, foog nga fay ko mu dooroon mot weer. Kon dañ ñu doon digal ñu fay lii di koor. Wala nu'maru, doonuñu woon digal yoon salaa salaam, daanuñu woon sant bi qadaai salaat, ñu fay julli. Kon loolu la, jigéen bu gisee règle day fay lii di koor yi, waaye du fay lii di julli. Te loolu boroom xam-xam yëpp ñoo si dëppoo ba mu des alxawaarij. Xawaarij ñoom dong ñooy wax seen jigéen ñi nañu fay seen julli. Waaw, ne Omar léegi mu ñëw.
Dañuy continuer di wala dañuy
Waaw, xaaral ma eggal. Léegi kii nuñ koy waxee, am na benn jigéen bu tudd Muaza radiyallahu anha, dafa ñëwoon si suñu Aïcha, mu ne ko waa lan moo tax jigéen, lan moo tax jigéen, déglu la, su gisee règle ba mu set ñu fayloo ko fan yi mu toog te woorul, te duñ ko fayloo julli, cause bi mooy lan? Suñu Aïcha ne ko a xaruriyatun anti, ndax yow si waa xawaarij nga bokk wala dëkk xawaarij yi nga dox? Mu ne la duma bokkuma si ñoom te dëkkuma si seen dëkk, damay laajte ngir xam lan mooy cause. Suñu Aysa tontu ko kon tontu bi ne ko kaana yusibuna dhalik fa nu'maru bi qadaai as-sawmi wala nu'maru bi qadaai salaa. Régal daan nañ ko gis si jamono yoon salaa muy dund ak ñun, daan nañu woon wax fay leen seen julli, waaye koor yi daan nañu woon ñu fay ko. Moo tax suñu Aysa si ban weer la doon fay ay bisam? Weeru Shaabaan. Shaabaan mooy baraxlu, mooy weer bi sës weeru koor, nga xam ne bu dee rek weeru koor day dugg. Moom nag nee na am na lu tax mu tànnoon weer boobu. Li taxoon mu tànn ko, mu ne dafa gis yonent bi salaa sallam weer boobu la ëpp lu muy weer woor. Mu ne mu bëgg man it suy woor mu profito fay. Mu ne ñaareel bi it ngir toppatoo sama borom kër, parce que su ma wooree te moom woorul, moom day gis ne loolu àndul. Comme nee na yonent bi salaa sallam da ko doon occupé, loolu moo taxoon daanu loo mun a woor yeneen jours yi. Waaye nag loolu jigéen bi bu ñu woree teere mun nga fay foofu ba koor gi di ñëw, yow yaay tànn kañ ngay fay. Léegi yenn borom yi nee nañ bokk na si cause yi tax kii ñu ne ko fayal koor yi, kii ñu ne ko julli bi bu ko fay. Ñu ne xoolal, bu nekkee jigéen boo xam ne dafay gis 6 yoon si weer bi, maanaam 6 jours lay gis si weer bi, Julli jour bu nekk ñaata julli la? 5. 5 fois 6, 30. Kon bu boobaa day am ñaata julli yu mu war a fay? 30 julli. Am na julli yoo xam ne 5 jours yi sax pour julli ko, julli loo ko si waxtam rek problème la, waxatuma 30 jours nga ko koy julli loo. Day bari. Ah, sariya ne ko kon baal naa la, baal naa la 30 jours yooyu, parce que règle bi moo tax. Koor nag benn yoon lay ñëw si année bi. Kon 6 jours yooyu mën nga ko fay si biir année bi. Tey mun nga woor jour nga noppalu, toog ay semaine door a wooraat. Bu la neexee nga ne man ayyaamu biir yi bu ñëwee ci lay fay samay jour, wala par jeudi ak lundi may woor fay samay jour. Loolu moom dañ ko bàyyee ku jigéen ki nu mu ko neexee mu fay. Waaye bu mu tappale rek xaar ba koor gi ñëw mu ne wuu, bu ma demee yowmal xiyaama Yàlla dina gis ñu ma ëpp ay bor. Déedéet, fayal, boo waree fay, fayal. A nee na wa ajmau, borom xam ne dëppoo nañ ala anna alal mara, war na si jigéen, ida kaana alayha sawmu shahrayn, su waree woor ñaari weer mutataabi ayni yu tegaloo, fa saamat baadaha, mu woor lenn si ay jour, summa xaadat, mu gis règle, annaha tabni, dafay tabax, ida tahurat, bu setee. Jigéen bu war a woor ñaari weer fay comme kafaar, léegi muy fay ñaari weer yu sësalo fa règle bi ñëw, kon du munati continuer. Léegi bu demee ba set, ndax dañ koy wax day commencé waat wala day continuer? Day continuer. Ah, day continuer, day continuer. Loolu moo tax mu ne tabni, day tabax si li passé woon, ida tahurat, bu setee mu continuer. Nee na an Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj qaalat qultu li Ata, waxoon naa Ata bun Rabax, al mar'atu tusbihu xaidan, jigéen bu xëy, bi mu xëyee mu ngi ànd ak règle, summa tathuru fi baadi nahaar, mu set si bëccëg bi, suba si ñépp dañoo woor, mais moom set na si bëccëg bi. Ndax jigéen boobu atu timmuhu, ndax day continuer koor gi, day mottali koor gi, wala moom du mottali koor gi? Ah, jigéen boo xam ne daa gisoon règle, mu xëy ndékki parce que mën na lekk, mu dem ba ay 2 heures mu set, sangu. Léegi li ko tàmbalee 14 heures ba jant bi sow, dagan na mu lekk wala daganul mu lekk? Ah, lu tax? Xanaa wooruñu? Ah, léegi Ataa mu ne laa, laa, déedéet. Nee na pour mu mottali comme mu jàpp noonu bañ a woor, maanaam woor, nee na loolu nekkul obligation si moom, moom rek lay nekk. Mais lan moo nekk obligation si moom? Nee na wahiya qaadiyatun, day fay jour yooyu. Li nekk lu war si moom mooy fay bu koor gi passé, waaye mottali jour bi bañ a woor, loolu nekkul obligation. Su ko neexee mu lekk parce que jour boobu wooroon. Ñu arrêté. Omar ñëw na. Quatrième bi mooy at tawaafu bil bayt. Araamal nañ si jigéen bu gis règle mooy wër kaaba ba, du dagan si moom mu wër kaaba ba. Nee na li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ngir yonent salaa sallam li mu waxoon di Aïcha: ifali ma yafalu lxaaju, defal li ujaaji yëpp di def, gayra alla tatuufi bil bayti, doo wër kaaba ba, bul wër kaaba ba xatta tatuhuri, ba nga set. Kon du dagan mu wër kaaba ba lu dul mu set.
Juróomeel bi mooy at talaaq. Jigéen bu gis règle kenn du ko fase. Jigéen su gisee règle araam na si borom këram mu fase ko. Moo tax mu ne fa inna alxaida, ki gis règle, laa tutallaq, deesu ko fase, mooy kenn du ko fase. Bal tuntazaru, dañ koy muñal xaar, xatta tathura, ba mu set. Su setee, wa qabla, avant, lu jiitu, an tumassa, lu jiitu muy am ak moom rapport sexuel, bu boobaa nag tutallaq, mu fase ko.
سؤال أو سؤالين
Qariba qurba faat. Ah, nee na saa jege na, kon bàyyil ñu eggale buntu bi. Waaw, parce que moom moo si des si yu arab. Nee na jigéen bi nga xam ne dafa gis règle kenn du ko fase. Soo ko fase, fase boobu fase bidaa lañ koy tuddee, bidaa, talaqul bid'i lañ koy tuddee. Léegi nag mu des léegi ndax ki fase soxnaam si règle dañ koy considérer wala duñ ko considérer. Loolu ba demee si fuqaha yi dañ si wuute. Boroom xam-xam yi yëpp ñoo d'accord ne ku fase soxnaam période bi mu gisee règle, ku góor kooku am na bàkkaar. Loolu wuute amu si. Ñëpp boroom xam ne ñëpp nee nañ jigéen bu gisee règle, ku ko fase si période boobu, ku góor kooku am na bàkkaar bu mag. Léegi ñoom ñu wuute ndax fase boobu donte am na bàkkaar, ndax dañ koy considérer fase wala duñ ko considérer fase. Borom xam yi wax si ñaar. Yenn borom xam yi, ñu ëpp si borom xam yi, ñu ne dañ koy considérer fase plus bàkkaar bi ki fase am. Yeneen borom xam yi ñu ne ku fase soxnaam période bi mu gisee règle am nga bàkkaar, waaye kenn du considérer fase bi. Ñan ñoo wax ne am nga bàkkaar dañ koy considérer? Imam Abi Hanifa ngiram lool la, ngir imam Malik, ngir imaamu Shafii, ngir imam Ahmed. Mazahibul arbaa yëpp nee nañ saay bu góor fase soxnaam période règle, ku góor kooku am na bàkkaar te dañ koy jàpp benn fase, dañuy considérer fase bi. Yeneen borom xamam yi ku mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak Ibnu Hazm ak Ibnu Ulayya ak Cheikh Bun Baz ak Cheikhul Usaymin rahmatullah alal jami, ñoom nee nañ di nga am bàkkaar mais kenn du ko considère. Ko ñaari wax yi ñoom ñoo am si tomb bi. Kii dafa ma signalé, mais mënoo ñu wax ku nekk lan mooy sa preuve si ñi wax ne fase la ak ñi wax ne du fase. Waaye kon jigéen bu gisee règle kenn ko kon. Naafi nee na Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma tallaqa imraatan lahu, Ibnu Omar daa fase soxnaam, wa hiya xaaidun, to jigéen baa ngi gis règle, tatliqatan waxida, benn fase. Mu ñëw ne ko mer na ko, fase naa la. Fa amarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Ibnu Omar, wax Omar wax ko an yuraajiaha, mu delloo ko, jëlal soxna si. Wala Ibnu Omar mu jël soxna si delloo ko. Su ko delloo, summa yumsikaha, na téye soxna si xatta tathura, ba mu set. Su setee ba léegi mu téye ko. Summa taxiida, ba mu gisaat règle, indahu, si moom, xaydatan uxra, beneen règle. Summa yumhilha, Mu may ko xatta tatuhura, ba mu set, min xaydiha, si régalam boobu. Araada, su bëggee nag, an yutalliqaha, mu fase ko, fal yutalliqaha, na ko fase, xiina tatuhuru, bu setee, min qabli an yujaamiaha, lu jiitu muy seeg moom. Yonent salaa sallam lan la wax? Comme erreur am na, nee na yóbbu ko mu dem, soxna si na dellu këram, mu dellu kër Ibnu Omar, mu toog ba set. Su setee mu toog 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 ba gisaat règle ba set. Su setee si beneen yoon bi, balaa benn rapport sexuel di am, Ibnu Omar soit su bëggee mu fase ko, mu fase ko, su bëggee mu bañ ko fase. Nee na fa tilka al iddatu, loolu mooy lim allati bi nga xam ne amara Allahu, Yàlla digal na, an tutallaqa laha nisa, ñu koy fase jigéen. Jigéen noonu lañ koy fase, mooy doo ko fase si ñaar. Benn, bu gisee règle kenn du ko fase. Ñaareel bi it mooy bu setee nga am ak moom rapport sexuel, foofu ba muy gis règle amoo droit nga fase ko, amoo droit nga fase ko. Bu ëmbee moom sañ nga ko fase, ëmb moom dafa leer nañ, soo ko fasee léegi mu imbi léegi eddam jeex. Waaye loolu moo tax en général nga da ngay dégg nit di wax fase na diw, fase nañ ko, laaj ko ban période la ko fase, ndax bi mu gisee règle la ko fase wala bi mu setee, ndax diggante boobu am nañu rapport sexuel wala amuñu rapport. Ñaar yooyu bu mu si def rek def na talaaqul bidi, def na bida, juyoo nag alquran ak sunna, te am na bàkkaar moom mi fase. Waaw, mu des léegi ndax dañ koy considérer wala duñ ko considérer, loolu leneen. Waaw, li des moom mooy nan la ñuy xamee règle ak sangu. Loolu jàpp naa wax nañ ko, suba bu ñëwee ñu commencé as-sala, yooyu leeral nañ ko. Waaw, kii nee na nañ bàyyi question yi. Man balaa question yi man ma poser leen question, comme indiwuñu sangu bi, sangu bi dafa nekk obligation. Lan moo différencier sangu ci règle ak sangu ci janaba? Jigéen a ngi nii daa def rapport sexuel, sangu war na ko wala waru ko? Waaw, kii dafa gisoon règle, règle bi jeex na, sangu war na ko wala waru ko? Ñaari sangu yi lan moo leen séparé? Ah, yéene bi. Waaw, benn yéene bi, ñaareel bi am na lu leen wuutale ñaari sangu yi. Waaw, mooy yéene bi. Waaw, bokk na si lu leen wuutele mooy ki nga xam ne ñoom ñaar ñëpp bu fekkoon dañoo léttu léttu bu dëgër, ki am janaba bi aajowul muy fireeku, ki am règle bi ba set kooku aajoo na mu fireeku. Lu dul na mu wóor ko ne ndox mi mën na def effort ba mu egg ci bopp bi. Kon ñaar yooyu lu tax? Parce que règle benn yoon lay ñëw par mois, mais janaba mun na ñëw chaque jour. Fekk moom mu ngi am borom kër, saa bu amee rapport rek war na dem sangu, wala bu géntee war na dem sangu. Kon bu nekkee saay bu amee janaba mu fireeku, loolu day metti. Te xay de benn yoon la par benn yoon par mois moom mu fireeku léttuwaat, loolu du dara.
Ñaareel bi lu leen wuutale, sangu janaba mën nga ñëw rek nga sangu mu jeex ñoom, mais bu nekkee règle bi am na gët bu mu war a àndal, mooy palaasu règle bi, da ngay jël benn morceau wala coton nga laalal ko, moo xam parfum la, am na ñoo xam ne xeetu gel la ñuy jël, wala yenn produit yoo xam ne dañ koy sotti ci ndox bi sanguwaale ak moom. Ngir lan? Ngir setal place boobu benn, ñaareel bi ngir dindi tuñ xet. Maa ngi làq séeréer sax, dindi xet. Waaw, maanaam setal place bi ak dindi xet, loolu moo tax, loolu moo leen wutale. Yonent salaa salaam dafa doon digal jigéen ñi, maanaam par place règle bi xet bu fa nekk ñu fexe ba dindi ko, parce que bu di règle bi comme am nag yow diir, xet boobu di ànd ak yow, soo jëlul luy dindi xet boobu, boobaa ko jege, boobaa mën nga ko lor. Loolu moo leen wutale. Waaw, bal ma nee na dañuy leb question yi, heure bi jeex na. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina.